Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Africa Press 24, nii lañ koy defee saa su ne, at mu jot sunu borom di dogal ñuy daje ci yoon wi doxu safar. Jëwriñ Talla Sylla moom mi nga xam ne moo ko def at mu jot, ñuy ñaan sunu borom ñu ko yàgg fekk ci yoon wi, mu yàgg koo def. Ni ñu koy defee saa su ne nag, bu ñuy dem ci yoon wi dañuy dajeeg moom, waaye fu ñu dajeeg moom dinañ taxaw, kenn ci jëwriñ yi yëkkati ay kàddu fàttali ñi nga xam ne ñoom ñuy bàyyi xel lan moo waral dox bi ak doxu safar lan moo ko indi. Waaye bala ñoo dugg ci loolu, dañuy bàyyi kilifa gi moom mu nuyoo ak ñi koy bàyyi xel. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom mi tax ñuy dox, di sant Cheikh Ibrahima Fall lamp yoon wi, di sant Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ak njabootu sëñ Touba gépp, di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima gépp ñu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal soxna Saybata ak soxna Bintu Saxiir ñu yàgg fi loolu te wér ak njabootu Cheikh Abdoulaye Yakhine gépp, di ñaanal xalif généraux yëpp ñu yàgg fi loolu te wér ak seen njaboot yi ñoom ñëpp, di ñaanal sëñ Saliou Yàlla yokk koy leer te yokk koy yërmande, njabootam gi fi nekk it sa borom yàggal leen fi te wéral leen te kàttanal leen ci barke Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ñu ko dëkkee ci barke Cheikhul Khadim, ci barke weeru safar. Lii nag soo ko gisee ñu koy def, Yàlla moo ko dogal ci ñun, waaye loo gis lu ne daa am fu muy tàmbalee. Tàmbal bi nag weesuwul jëmm ji ñu dendal muy Serigne Talla Sylla, ndax xalaat bi ci moom la jógee, mu am ci yëg-yëg ne dafa war a dox. Naam, mi ngi dox, waaye am na loo xam ne sax umpale woon na ko ba muy dox, ndax 1924 sunuy maam àndoon nañ ak Cheikh Abdoulaye Yakhine jóge Thiès dem fekki sëñ Touba ak Cheikh Ibra ca Njaaréem. Kon loolu lu yàgg la. Kon ñun bu ñu ñëwee di dox, kon la maam ja defoon moom la sët yi def, waaye ñun ba ñuy dox xëy na xamuñu woon loola, bañ demee ba ci biir lañu xam loola. Waaye moom mii dox bii muy dox da cee yëge sëñ Touba, ndax moom gis-gisam mooy sëñ Touba ca nattu ya, ba muy dem ca nattu ya, moom la woote ne nañ ko ko màggale. Kon moom jógewul ca nattu ya ñëw ne nañ ko màggalal, waaye ba muy dem ca nattu ya, bis booba nga xamante ni nii bis bu tar la, bis bu mitti, muy 18 ci weeru safar, jamono jooja tombeek le 21 septembre 1895, ca jamono jooja te la sëñ Touba demoon liggéey li boromam, bàkk yonent bi, doyloo sunu borom, ñëw andil ñu sëriñ bu yaatu bu kawee boo xamante ni àddina xaj na ci, ñëpp xaj nañ ci. Kon nag moom loolee la ne moom kat kon moom da koo fas yéenee màggale beneen anam. Anam bi mooy lan? Mooy sëñ Touba ay jafe-jafe la demee woon, nekk ci ay natt yu métti yu tar, nekk ci ay guddi yu méttee métti. Loolu lépp mu muñ ko, ànd ak ngoram, ànd ak pastéefam, ànd ak ngëmam, ànd ak jomam. Kon ñun loolu moo tax tey jii ñuy dox ngir di taasu ci barkeb jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la sëñ bi jànkoonteeloon ba muy dem Gabon le 21 septembre 1895. Lii daal mën na wax ne bokk na ci li gën a sabab dox bi. Lu ko weesu it amaat na leneen loo xamante ne mënees na ko cee sof, muy ay xaritam dañ koy tuddee doom ba mu mat juróom-ñaari doom. Moom daal mu yëga ci ne ah man ñii lan laa leen defal bañ may tuddee doom. Ah kon nag war naa cee sant Yàlla. Yëg-yëg ba mu njëkk a am, mu fekk mu tombeek weeru safar, mu ne daal mën naa dox rek dem Touba delloo ko njukkal Cheikhul Khadim. Lii daal defe naa mooy sababu dox bi. Am na yeneen nag yoo xamante ni mi ngi biir nekk ci biir dox bi, xëy na loolu bu ñu demee ci biir daañu ko gën a mën a indi incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Mën nañ xam ren mooy ñaateelu édition bi ngeen tàmbalee dox safar ak léegi?
Waaw, bi ñu tàmbalee dox ak léegi nag mi ngi bëgg a am, mi ngi bëgg a ami fan, ndax ren mooy 17e édition. Dox bi nag mi ngi tàmbali woon 2005. Jamono jooju sëñ Saliou moo fi nekk. 2005, 2006, 2007, 2008 ba 2009. Booba nag sëñ Baara moo fi mujj nekk bañ koy jeexal. Waaye sëñ Baara xamale woon ne kat xamaloon jëmm ji ñu toogal muy sëñ Talla Sylla ne ko bu la neexetee de man ngaa boo ñëwatee ci Touba, bu la neexee bul siyaar kenn ba ci mën mi sax, ndax lii ngay def kenn defu ko, yow rek yaa koy def.
Mu xamal ko ne ko ah Mbàkke, man de dama bëgg saa su ne nekkub taalibe di leen siyaar rek. Mu nangul ko ko. Waaye nag booba comme juróomi dox lañu def, mu dëppoo juróomi ponk lislaam yi, dëppoo ak juróomi doomi Sëñ Tuubaa yi nekk xalifa, dëppoo ak juróomi julli yi, dëppoo ak ñeenti ak juróomi dox yi nga xamante ne moom lañu defoon, ak dëppoo ak tamit ak juróomi sooroor yi nga xam ne moo nekkoon ci jumaay Tuubaa. Mu ne kon lépp mat na, bu la neexee mën ngaa yem foofu. Waaye nag ñu dox ñu gis ne sëñ Sidi Maxtaar ba mu ñëwee daa yokk ñaari sooroor. Ñu ne nag gannaaw ba sooroor yi dafa bokkoon ci condition yañ tegoon ca fële, kon ñu ne nañ yokk ñaari dox. Dox bu njëkk bi bi ñu ko defaatee 2016, sëñ Sidi Maxtaar bég na ca laal bég mbégte mu kawe. Di ko laaj ak a laajaat naan ko waa naka ngeen ko defee, ñaanal ko ñetti yoon ci jataay bi. Kon mu xam ne kon lii kii lii ñor na ko ci dox bi. Te la ko ci gënoon a ñor it nag bokk na ci it lëkkale gi ñu doon lëkkale kër yi diine yi, ndax ñun saa bu ñuy départ Thiès danañ jëm kër Alaaji Amadou Baro Ndiéguène, suñu maam Alaaji Ba Amadou Baro Ndiéguène. Daañu fa bu ñu fa jógee daañu dem jàkkay Tukulóor. Daanu dem it ci maam ci bàyyi Xalifa Kebe mi nga xam ne moo fa toogal suñu mbokki tijaan yi. Daañu dem ci Serif Naama Aydara mi nga xamante ne doomi Serif Abdou Aziz Aydara di sëtub Cheikh na Cheikh Saad. Daañu tamit dem ci Sëñ Saliou Touré mi nga xamante ni moo nekkoon représentant di xalif général des Mourides. Bu ko defee nag bu ñu fa jógee ñëw kër Cheikh Abdoulaye Yakhine nga xam ne fa lañu dëkk ñu ci bari ci ñun. Ndax suñuy maam ñoo àndoon ak Cheikh Abdoulaye Yakhine. Ñu jàng fa kaamil ca kër suñu maam Alaaji Babacar Ngom. Bu ko defee nag fa la ñuy déparé dëgmal yoon wi ngir fas yéene egg si 18 safar incha allahu rabbi bu ko Yàlla dogalee Touba. Noonu lañ koy defee.
Mu am loo xam ne dañ koo seetlu ci yoon wi, ni ngeen ko xee, dox bi du dox rek direct jëm Touba. Dañuy gis sëñ Talla ak ñim àndal dëkk bu romb am kilifa gu fa ne dana jàdd dem siyaare ji ko, saafonteeg moom, doo ko teguwaat ci yoon wi. Loolu lépp ci dox bi lan moo waral fu ci ne ngeen jàdd, ku ci ne ni Thiénaba ak yeneen dëkk yi?
Waaw, xam nga sànq dama laa wax ci ak lëkkale. Goo xamante ne ni lislaam la, ndax ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm te ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy julli. Kon nag bu fekkee ne dama laa wax sànq ne la dañoo dem ci kër yi diine yi nekk Thiès yëpp. Thiénaba it Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck ma fa nekk, da doon moom mii baayam nekk xaritam, nekk ko bëgg lool, safoo ko lool. Am ñu am relation bu baax a baax bu kawe. Bu masaan dem Thiénaba, Baye Ahmed Tidiane Seck moo nuy dalal, nekk ak ñun ba ñuy dem mu gunge ñu. Yàlla dogal nag mu làqu it, ñu ne lii duñu ko ba. Dem ci sëñ Abdourahim Seck, waaye nag continuer suñu kóllëre ak njabootu Baye Ahmad Tidiane Seck, muy Alaaji sëñ Modou Seck. Waaye it tey jii xalifa ba fa nekk muy sëñ Assane Seck, moom it démb rek lañ mujj ci moom. Pour wax ne kon loolu lépp liñ ci jublu mooy lëkkale gi sëñ Sidi Maxtaar waxoon rek. Muy lu ko neex ci dox bi. Waaye it li ma xamante ni moom moo ci gën a am solo tamit ci dox bi mooy fépp foo xamante ni nii Cheikhub sëñ Touba wala sëñ Touba amoon na fa jaar-jaar ci yoon wi, bu nu ko yëgee, bu nu ko xamee, dañu fay dem ngir taasu ci barkeb Cheikhul Khadim. Bu fekkee ne am na lu ñu fa mën a defit loo xamante ne lu mën a yokk barab bi la ci wàllu man-man, ñu def ko. Tey jii ñu ngi jógee sànq ci Touba Poufoune. Foofa kenn umpulewul ne ay waa kër sëñ Touba fa tëdd. Ndax sëñ Jéeri Njaay ma fa nekk, nekk Cheikhub sëñ Touba, ak rakkam sëñ Aliou Ndiaye, ak seen mbokk ma sëñ Youssouf Ndiaye ma nekk ca barabu sëñ Mandumbe Xaban. Ñooñu kon xam nañ ne waa kër sëñ Touba lañu. Ko jaar nañu fa. Te barab booba it moom mi yàgg na faa def man-manam dooleem ngir barab ba mel na mu war a mel. Te yëg-yëg rek moo ko waral, ak tamit xam ne fii ay kër Yàlla ñoo fi tëdd. Gis nañu ne it fépp foo xamante ni nii sëñ Touba amoon na fa taxawaay rek wala mu amoon fa jaar-jaar, faaw nu jéem faa dem ngir taas ci barkeb sëñ bi comme ni ma la ko waxee sànq. Waaye dox bi dafa am yeneen lu ciy nekk, lu ci laxasu. Muy dox bi dafa am volet social. Maanaam dañuy saafonteeg doomu aadama yi, suñu amee lu ñu leen mënee jàppale ñu def ko.
Ah, kon dox bi du dox rek dem, da ngeen bu ngeen amee ñu ngeen mën a dimbali ci yoon bi da ngeen koy def.
Dañ koy def. Moom mi yàgg naa def loolu. Ba ci jamono yi weesu sax, wax fu dëgg Yàlla am na ay ndimbal yu mu jël dugal ko ci ay dëkk yi dëkk yoo xamante ni da leen a jàppale ci dox bi. Te loolu dox bi rek moo ko mën a may. Ndax xëy na buñ doxul woon dëkk yooyu yëpp mën naa am duñ leen xam. Ba fay xam nit sax ba fay def dara. Ña nga xamee ñoo dëkk ci dëkk yooyu xam nañ li may wax. Waaw, loolu nag dafa bokk ci dox bi. Dox bi it nag aussi bu fekkee ne gis nañu benn oto bu paan, Te nu mën koo jàppale, dañ koy jàppale, ndax dañuy ànd ak léeg-léeg ay mécaniciens yoo xamante ne ñu xalañ ci seen liggéey lañu. Te it dañuy dimbali nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo yori oto yi dem, te ñun dañuy dox, waaye dañuy jàppale ñi nga xamante ni dañoo am ay oto tey dem. Bu ñu paanee dañ leen di jàppale, waaw, ci kàttanu Yàlla. Mën nañu wax ne tamit ci wàllum paj, yàgg nañoo ànd ak équipe médicale boo xamante ni nii day jël en charge lu bari ci population yi nekk ci wet yi yëpp, ba jëm boori seew jëm kaw. Képp koo xamante ne gis nañu ne war nañ laa mën a jàppale, ñu jàppale la ci wàllum paj. Léeg-léeg ñu def sax ay journée médicale, maanaam consulter nit ñu bari, mu nekk ay consultation gratuite. Buñ ca jógee, bu fekkee ne dafa laaj prise en charge, buñ ko mënee it ñu yebal la fenn nga dem fa ñu jàppale la. Loolu yàgg na ko def moom mii. Am na jamono yoo xam ne sax daan nañ ànd ak i ambulance pour nga xamante ni nii sax bu accident amee ci yoon wi sax, sapeur yi nga xamante ne xëy na seen doole léeg-léeg dana xaw a néew sax, ñu mën leen a jàppale ci loolu, ci transport bi ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp yàgg na koo def. Kon daal jàppal ne dox bi dox la, waaye dox la ci biir dox yi. Dañuy dox muy dox. Waaw, comme ni mu koy waxee rek.
Waaw, dañuy dox muy dox, muy kàddu yi nga xam ne moom la jëriñ ji yëkkati. Waaye wax na ci lu am solo, mooy dox bi du dox rek jëm dem Touba. Am na social ci biir, am na ndimbal yu bari yu ne ci biir, te lu mat a bàyyi xel la, lu mat a leeral la. Waaye dafa am loo xam ne tamit lu mat a seetlu la te ñu bëggoon ciy leeral, mooy dox bi da ngeen koy dox ci jamonoy nawet, te gis naa ci ay tuut tànk, ay xale. Naka ngeen di encadrer xale yi? Ku ne xam na ne diggante fii ak Touba jegewul, di ngeen tawte ci yoon bi, naaj bi di ngeen leen fi dab, di ngeen xiif, di ngeen mar. Naka ngeen di organiser loolu?
Waa, xam nga pas-pas ak ngëm moo mën doole lépp, moo ëpp doole lépp. Pas-pas boobu ñuy demee ak ngëm loolu ñuy demee moo tax lépp luy jafe-jafe duñ ko yëgal suñu yaram. Ndax loolu mu ngi ci sunu ginnaaw. Ndax pas-pas bi. Xam nga pas-pas moo mën lépp. Bu fekkoon ne du pas-pas bi, ñun ñii ñëpp kenn du ci dox kilomètre. Waaye nag yëg gi ñu yëg ne dañoo war a dox ngir jëmmi Seexul Xadim moo tax bépp jafe-jafe bu ci am dañuy pare pour jànkonte ak moom. Ndax gëm nañu ne jafe-jafe dana am, waaye jafe-jafe bu nekk it Yàlla dana ko yombal ci barkeb Seexul Xadim. Moo tax ñuy dox di ànd ak xale yi, xale yi am ci cawarte lool, nekk ay tout tànk yoo xamante ne it ñu neex a àndal lañu. Ndax dëgëruñu bopp, neex na noo encadré. Mag ñi ànd ak ñoom it am nañu yar, am nañuy teggin, am nañu taalibe, te bëgg nañu lu baax, te xam nañu dox bi du caaxaan. Moo tax bu ñuy dox di dem, pas-pas bi ñuy demee ak ngëm gi ñuy demee moo ñuy may force ba nga xamante ni benn jafe-jafe du ci am. Du xiif mënunoo sonal, mar mënunoo sonal, te ñi ngi lekk, ñi ngi naan nag, wax fa dëgg Yàlla. Te it nag bu tawee it nag ñu xam ne Sëñ Tuubaa ma nga xamante ne dañ ne dañuy taasu ci barkeem, dañuy taasu ca jafe-jafe yam amoon. Te mënuñoo def asaka lu toll ne tarafatal ay ni ca loola. Moom ñaata at mu di ko tawte, ñaata at mu nekk ko taalul cin, taaluñ ko cin, ñaata at gisul ay bokkam, gisul ay taalibeem, gisul kennam, te mu nekk ca loola. La ko may loola nag ak jom jooja ak fit woowu ak njàmbaar googu ak pas-pas boobu, ñun buñ nekkee ay taalibeem war na noo mën a tamit taas jël ca loola tuut. Doon ni sax te sax lu tuut lay doon, war nañ koo mën a jël. Te lu tuut buñ ko jëlee ci Sëñ Tuubaa rek war na noo mën a egg fu ñu bëgg a egg, incha Allahu rabbi.
Loolu am na solo, muy leeral ci li nga xam ne mooy doxu safar. Ñi ko xamul loolu xam ne Serigne Talla Sylla mook ñi mu àndal nii lañ koy amalee at mu jot. Ren di 17e édition, di 17 at ñuy dox tàmb jóge Thiès dox jëm Touba ngir màggal bis bi nga xamante ne moom la sëriñ bu mag bi woote, 18 safar. Loolu mooy li nga xamante ni saa su ne at mu jot nii lañ koy baaxee di ko ànd ak ñoom. Waaye tamit comme li ma la wax, ñoom danoo ne ci yoon, duñ leen téye lu yàgg, ndax ku ne xam na ni fan jëm jegewul te guddi gaa ngi dox. Yan kàddu ngay dénk ñi nga xam ne ñu ngi ci yoon bi ak wàccaay bi jëm si Touba?
Waaw, bala may dénkaane ay kàddu, dama lay wax rek lu tuut ci jëmm ji. Xëy na sax moom bëggul kuy wax ci moom. Waaye ñun ñi ñëpp tey jii suñ dee dox, nanu gërëm Yàlla, julli ci yonent bi, gërëm Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi tax ñuy dox. Waaye moom mi moo ñu inspiré. Ndax yàgg nañu fay nekk, mu yàgg fay nekk te mosuñoo dox. Ba mu tàmbalee dox nag lan ko tàmbalee ànd ak moom. Kon moom mi nga xamante ni moom moo tàmbali dox bi, dañ koy gërëm di ko sant. Waaye nag moom bu doxee jaadu na. Ndax nag maamam sëñ Mor Samb Kamit àndoon nag sëñ Touba, nekk cheikhub sëñ Touba ca Gànnaar diggante 1903 ak 1907. Sëñ Touba ma nga woon ci àllub Sarsara boobu. Yaa ngi dégg, moom mii maamam ma nga woon ci wetu sëñ Touba. Maamam maam Ibrahima Samb mi jur waajuram wu jigéen it nekkoon na ci keppaaru Cheikh Abdoulaye Yakhine mi nga xamante ni moom la Cheikh Rafal waxoon ne man de maay doomu Yàlla yi sëñ Bamba, waaye yàqin yaay sama doomu Yàlla, doomu Yàlla rek a wóor. Daal ne yàqin saaw la daa indaale ay dëggam. Maamam nekkoon na ci wetam. Maamam Mor Ndiaye Pout mi jur tamit maamam bu jigéen bi nga xamante ni nii moo jur waajuram wu jigéen. Ak maamam bu jigéen bi nga xam ne moo jur waajuram wu góor. Moom it ci saabay si Abdoulaye Yàqin la bokkoon. Kon moom bu doxee jaadu na. Kenn du ne lu tax muy dox. Waaw, du jaaxal kenn. Muy jàmbaar nag, di nit koo xamante ne pas-pas rek lay wéyee. Maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla, ci mbaaxu Rasulillah, ci barke Cheikhul Khadim, ci barke weeru safar wi, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam ci barke Cheikhul Khadim. Waaw, Yàlla na ko Yàlla def. May wax ne rek li may dénk nit ñi mooy ñun ñëpp nañu xam ne bis bii rek la, lii rek la ñu am. 18 safar mooy suñu indépendance, mooy suñu lépp. Ci la ñu sëñ Touba libéré ci lépp. Ci la ñu sëñ Touba maye ndam ba faw. Kon nag buñ cay dem, mu ne nañ ma ci santale Yàlla. Kenn ku nekk booy dem rikk waay santale Yàlla sëñ Touba. Maanaam caaxaan amu ca, leneen lu dul santale Yàlla sëñ Touba rek amu ca. Nañ ko def ci yar, def ko ci teggin, def ko ci taalibe, def ko ci lislaam. Bu ko defee tamit aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy chauffeur si, wax fa dëgg Yàlla nan daw ndànk rek te xam ne kenn ku ne sa wërsëg rek ngay jot. Bu ko defee, buñ ko defee noonu rek, laayante biir, dimbalante rek, Yàlla mën naa indi jàmm. Te Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci Sénégal, ci Afrique ak ci àddina, ndax jàmm sëñ Tuubaa dane woon xaw ma lu ko gën fii ak fa nu jëm. Waaw, jàmm mooy lépp. Kon nag Yàlla nu Yàlla defal jàmm. Yéen Yàlla defal leen ko ci barke Cheikhul Khadim, may leen ndam ba seen télé bii ngeen nekk nii mu nekk télé ay télé télé, nekk loo xamante ni day dem ba jaaxal leen sax ba kawe seen njort. Yàlla na ko Yàlla def ci barke Cheikhul Khadim, barke weeru safar.
Ba tey mbokk yi, ci dox bi, doxu safar, dan maa wax léegi déy ma ne ma kii toog moo mag ci dox bi. Sunu borom dénk na ko ay at ci 70 at ba tegal. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar.
Kazaalika man tamit maa ngi leen di dellu ziar bi. Tey ñaan Yàlla ci barke Sëriñ Touba mu faj suñuy aaju ñun ñëpp. Ndax lii nga xam ne nii moom la ñuy def, di dox ngir Sëriñ Touba, man de mënuma ko. Waaw, man sama yaram mayuma ko. Mais leer na ma ni Sëriñ Touba ci jàpp. Ndax at yi ma am ba pare di dox, te doxuma ko benn at, dox naa ko at yu bari. Te dama fas yéene tamit bu déwénee incha allahu taala buñ fi Yàlla bàyyee ma dox ko. Kiñ ci àndal nag du sunu sama kilifa. Ba pare nekk sama rak, nekk sunu xarit ñun ñëpp, am yërmande ci ñëpp. Waaw, ñuy ñaan Yàlla ci barke Serigne Touba mi tax muy def li nga xam ne ni moom la bëgg ci xolam bi ngir dimbali doomu aadama yi tax koy jóg. Yàlla na ko Serigne Touba teg ci loxoom. Te bu ko tegee ci loxoom it Yàlla na ko barkeel ba ñëpp di ko jariñoo. Waaw, kontaan nañu trop. Yoonu Serigne Touba moom amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am.
Li nga wax léegi, bu doon doxu neen, sa yaram mayu la ko, sa wér-gu yaram mayu la ko. At yi nga am nga fas yéenee doxee Thiès ba Touba, lan la doxu safar gi def ci yow?
Ah, li mu def ci man bari na. Waaw, am naa ci yëg-yëg goo xam ne ni leer na ma ni ak wér gu sax dàkk la moom. Lu ma ci am wér gu wér a wér a wér. Ndax mag mu toll ni man ab at yi ma am, bu ma jógee dox ba Touba te du ma noppalu. Bu ma yeewoo suba teel maa nga koñ ba. Amul benn jour bu may noppalu. Am na ñoo xam ne bu ñëwee dañ toog ay 3 jours, une semaine di ko noppalu. Mais man du ma ci def dara te du ma sentir dara. Loolu nag Serigne Touba dong laa koy gërëmee. Ndax li ne ci sama yaram yi leer na ma ni Serigne Touba ci jàpp. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla Serigne Touba mi nga xam ne ni dafa liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko. Njariñ li nga xam ne nii moom la koy sotti ci doomi aadama yi, Yàlla bu mu nu ump. Yàlla nañ ko am ñun ñëpp, te buñ ko amee Yàlla nañ ko Yàlla barkeelal. Bu ñu ko barkeelal ba pare Yàlla nañu Yàlla lafal cat. Yàlla na Yàlla guddal suñu fan te may nu wér gu nu jaamu Yàlla. Ndax ndaw moom jaamu Yàlla da koy war a def toujours fu mu toll. Ndax Sëriñ Tuubaa dugg yaafu su ko jox li mu am. Ak njàmbaar ak muñ moo ko jox. Kon nit dafa war a muñ ba pare am jàmbaar. Lu muy def rek na ci yóbbu njàmbaar. Ñun suñu dox bi, xoolal xale yu ndaw yi, ay 2, ay 7 ans la ñu am, ñi am ay 12 ans. Te xool leen dañuy daw, dañuy dox ba dem ba egg Touba. Te li ko waral lépp mooy njàmbaar rek. Ndax am na seen morom yu toll ni ñoom te ña nga ca koñ ba toog te defuñu ni ñoom. Kon boog ñu nit dañ leen di ñaanal li nga xam ne nii moom la ñu mbébét ci ñoom. Di leen former pour ëllëg gi si biir ñu jël relève bi.
Yàlla na leen yër Sëñ Touba kartanal, may leen doole juñ ko defee ci barkeb Sëriñ Touba Mbacke. Waaw, loolu rek laa amoon ci wax. Maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf. Kon gars yi, ñoo ni ñu ko waxee, doxu safar 18 safar ak Africa Press 24, saa su ne nii leen koy àndee. Gis nga gone yi ñoo nekk noonu ñoom ñëpp ci doxu safar bi. Saa yéen na ngeen def? Naka ngeen dundee doxu safar bi?
Nii nii rek, daa neex.
Sonnu leen?
Non.
Yow nag?
Non, sonn nañu.
Pare ngeen pour dox dem ba Touba?
Waaw.
Ah, ça va. Yow nag saa da ngaa mel da ngaa sonn de.
Man déedéet, sonn ma de.
Ah, pare nga pour dox dem ba Touba?
Waaw.
Yow tamit?
Waaw.
Maa bàyyi li ci yéeme mooy booy xale yi danoo ànd ak cawarte. Ça va yow?
Pare naa.
Pour dox dem ba Touba?
Waaw.
Amul bàyyi?
Déedéet.
Kon mu ngi noonu. Kon Baye Sidi, gis nga ni nga xam ne moom la tout tànk yi waajee. Ñoom nee na noppi nan dox ànd ak Serigne Talla Sylla dem ba Touba. Rendez-vous 18 safar. Waaye balaa boobu ànd leen ak Africa Press 24, dara du leen raw ci màggal gi. Di dig daje ci kanam tuuti ñuy jëm ak yéen Touba incha allah. Jërëjëf.